Man ak sama jëkkër def nañu 5 ans de mariage. Musuñu am problème, macha Allah.
Ok, macha Allah.
Juste ay ndaw, parce que loolu mënul ñàkk ci couple, ay détails ndaw, sinon musuñu am problème bu extraordinaire, man ak moom. Mais sama jëkkër dafa nekk ci kër gi. Kër gi nag ñun, sama jëkkër moo fi nekku fi, day liggéey, yaayam moo fa nekk, papaam ak sama benn co-épouse, sama magu jëkkër jabaram ak sama rakku jëkkër. Ñun ñoo nekk ci kër gi. Léegi sama magu jëkkër jabaram moom bu xëyee day dem liggéeyi. Aw ma place exacte, mais maa ngi sama benn business bu ndaw bu may def, mais en ligne laa koy jaayee.
Ok.
Man ci kër gi laay nekk. Mère bi des fois dafay nekk, des fois du fa nekk. Sama rakku jëkkër ñoo fi nekk, mais dañu yabante, dañuy tooñante, dañuy kaf si biir nit ñi parce que.
Sa rakku jëkkër bu góor?
Sama rakku jëkkër.
Bu góor wala bu jigéen?
Bu góor, rakkam bu góor moom moo topp si moom.
Ok.
Ñoom trois rek lañ, moom moo topp si sama jëkkër, moom mooy rakkam.
Ok.
Mais bi ñu nekkee si kër gi nag, dañuy kaf, dañuy foo, dañuy rey, jàmm rek lañu sekk. Man ak moom dañoo am complicité tellement su amee problème ak gelam sax man lay waxtaanal, ma koy conseillé. Gelam sax dama yor numéro am copie comme ça bu ñu amee problème man maa fay nekk di arranger, di waxtaan affaire yooyu noonu.
Ok.
Di maanaam ñu nekk si jàmm daal man ak moom, mais dafa am benn jour, man sama jëkkër fi muy liggéeyee, bu demee dafay def un mois. Bu ñëwee def 2 semaines, de doog a delluwaat def un mois fi muy liggéeyee. Léegi dafa am benn jour ñu am xew, mais xew bi ñu am si kër mère bi la, sama goro seen kër gu mag moo am xew. Léegi ñu xëy ñun ñëpp ñu dem foofu. Léegi jour ba man maa waroon togg añ. Léegi dama togg ba pare, ma bàyyi ko fa, ma ne xaaral ma yéeg sangu. Moom ma woo ko pour moom mu ñëw jël si ma. Mu ne ma waaw, mu ngi ñëw ak oto bi, mu ngi ñëw jël si ma.
Ok.
Ma dugg si douche bi di sangu. Le fait dugg naa si douche bi, ma fàtte tëj sama buntu néeg, tëjuma sama buntu. Ma dugg si salle de bain bi di sangu, ma sangu ba génn, ñëw teg sama dindi sama serviette teg ko si lal bi, commencé di diwu. Maa ngi si nekkate li ma sëgg di diwu yépp, xale bu góor baa ngi sama ginnaaw. Man dama jékki-jékki rek mu teg ma loxo, ma gersu yam si, ma yuuxu taw ba si balcon bi, mu fekk ma fa. Ma ne ko: "Yow lan la, looy def nii?" Mu ne ma: "Baal ma, tayuma ko." Mu ne ma: "Tayuma ko, baal ma." Commencé di expliquer, di wax, mais boobu man maa ngi tiit, xaw ma ak xale bu góor bi la fekk li ñu sekk man ak moom yépp, mu ñëw fekk ma si néeg bi ak ni ma summeekoo noonu. Mënatuma wax, xaw ma ba xam ne dama ko war a wax sama jëkkër, xaw ma ba xam dama ko war a wax sama goro, ndax ñoom ci kër gi ñëpp jàmm lañu sekk, dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree. Donc man bëgguma ko wax, peut-être ñu ne man maa tas kër gi wala man maa leen jaxase wala. Te ñoom dañu am complicité ñoom ci seen biir, parce que ñoom trois rek lañ, dañu am complicité. Donc bëgguma fa dugal ay wax yooyu, ñu ne man maa tas seen kër wala. Bëgguma ko wax sama jëkkër tamit, parce que xam naa jikkoom, dafa fiir.
Ma chérie, Man li ma bëggoon xam avant may répondre, tapoter leen live bi dafa diis.
ko ne ko.
Man je sais pas lan moo tax temps yi TikTok di diisal sama live bi nii, je sais pas pourquoi live bi dafa diis. Tapoter leen s'il vous plaît TikTok. Xam na nit ñi bu ñu bëree fii ba pare dee leen envoyé aussi ay cadeau, même bu fekkee ay benn fleur ngeen di envoyé. Live bu amul cadeau, surtout nit ñi bu ñu bëree nii, gis nga yii lay andi. Dee leen def même bu dee ay fleur kese ngeen di envoyé wala ngeen laal cœur bu orange bi, mais voilà, dee leen merci beaucoup ba pare ngeen di tapoter. Sinon TikTok mun non seulement mun na caler live bi, mais gis nga da koy diisal, day mel ni luy ralentir, je sais pas pourquoi. Ah, ça va, bon, gis nga mu ngi ralentir ba léegi. Voilà, laal leen cœur bi ngeen envoyé fleur, jarul dara, fleur jarul dara dara dara, wax dëgg Yàlla. Ngeen tapoter aussi s'il vous plaît, merci. Ma chérie.
Oui.
Yaa ngi may dégg? Man lenn laa bëggoon xam mooy yow da nga ne, merci mes bébés, merci tout le monde. Yow da nga ne waa ji dafa dugg si, daf la doon xool, mais dama bëggoon xam, yow nga ne après nga daw ci balcon bi, n'est-ce pas?
Waaw, man sama néeg dafa am balcon, waaw.
Waaw, mais tuunu neen nga demee ci balcon bi.
Non, sama néeg dafa am balcon, te balcon bi si biir kër gi la génnee.
Ah.
Immeuble la ba.
Ah, oh, ok.
Bi man ñu nekk si kuuru kër gi.
Ah, Ok, je vois. Léegi yow nga ne léegi yow nga dem ci balcon bi, après moom mu fekk la ci balcon bi.
Waaw, mais mun na taxaw si buntu bi la taxaw, si buntu balcon bi. Donc man su ma nekkee si biti, man maa nekk si balcon bi si biti, mais moom mu ngi si biir néeg bi, mais mu ngi si buntu bi.
Ok, je vois.
Egg si man carrément, mais mu ngi si biir, ci taxaw si beneen porte bi, jàkkaarloog balcon bi di wax ak man.
Ok.
Ne naa ko baal. Tayu ko.
Ok, je vois, ma chérie. Léegi moom mu ne mu baalu la, après mu dem yoonam.
Génn, après mu génn. Man nag ma ñëwaat toog si lal bi, maa tëj buntu bi, ma toog si lal bi.
Ok.
Xaw ma, man comprendre ma affaire yi nan la dikkee si man.
Léegi Léegi, ma chérie, non, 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 ni mu réagir nii, c'est bien, c'est bien, parce que moom xaaru ko woon. Léegi bëggoon naa xam aussi, yow bo nee nga sànq si sa biir wax que ne moom yéen ñaar da ngeen di kaf di kii, xam nga, mais seen kaf yi ba fan la egg ba moom mu mën a am fit di ñëw di def ak yii ak yow? C'est ça aussi le sujet.
Non, man ak moom nag mosuñu wax ay wax yu déplacé wala moom, déedéet.
Non, pas wax ji. Xam nga yenn saa yi ngay dàqante góor di ku góor ki di la cokotaan, xaw a laalaale sa ndigg li, tu comprends, fekk nga takk say fer, je sais pas man.
Non, non, loolu man sekkuma ko ak moom sax. Le fait que su ma waxee kaf mooy dañu sekk jàmm si kër gi, ba bu amee problème ak gelam sax day ñëw expliquer ma. Donc lu bari man mën naa ko waxtaan ak moom sans autant.
Bu lay expliquer problème ak gelam, lan la lay wax, ma chérie? Du dugg ak yow ci café affaire laalante yeeg yooyu ak yooyu?
Non, non, wax dëgg Yàlla mosuma wax loolu. Le fait buñ jotee wee si affaire muy woo ci gelam mu nekk en communication benn heure, wala gelam di ko woo moom mu nekk en communication, donc problème yooyu la ñuy am, genre ñoom ñaar ñu ne bàyyante nañ affaire yooyu. Xale bu jigéen bi woo ma expliquer ma, ma ne ko waa garaawul, dinaa wax ak moom, wala moom mu wax ma, ma ne ko waa dinaa wax ak moom. Yooyu noonu laay def ba invité xale bu jigéen si kër gi, comme ça ñu ñëw ñu juboo nekk si jàmm.
Ok, léegi
Noonu laa doon sekk ak moom, mais mosuma ay waxu sexe wala ñuy dóorante tàppante, yooyu mosuma ko def ak moom.
Ok, Ma chérie, léegi man li ma bëggoon xam mooy yow nii seen après loolu incident bi ba mu amee léegi moom, yow lan mooy seen comportement yéen ñaar ci biir kër gi depuis ba lii xewee ba léegi?
Expliquer, parce que man damaa ñëw fii suñu village, damaa tàggoo ñëw fii, parce que bu ma fi ñëwee léegi mar def naa fi 2 semaines. Léegi depuis loolu mu jëkkër dafa ñëw si diggante bi, moom dafa delluwaat ndax du fa tabaskee sant bi delluwaat. Léegi dafa ñëw, bi ñëwee comme suñ comportement ni mu meloon mu wàññeeku. Moom tamit gis naa si kanamam dafa mel ni ku rus xaw ma daal, wax dëgg Yàlla, parce que man loolu laa gis si kanamam. Ni ñu mel bu nit ñi bariwul du ma nuyu, maanaam kër gi yëpp suñu taseewul du ma nuyu. Man tamit bu ñuy tasee si bunt bi dama koy gis mu dëpp wala muy jéem di wuyu lu téléphone wala genre yooyu lay def.
Ok.
Waxtaanee ni ñu doon buy attaaya ñu wooma. Yooyu noonu defatu ko. Sama jëkkër di ma laaj waaye yow lan moo ci xanaa da ngeen am problème? Ma ne ko non, non, jotewuma ak moom dara. Xam naa peut-être man tamit ma expliqué ko, xëy na peut-être li ma nekk en état, man tamit problème yooyu noonu, xëy na peut-être loolu moo ma jàpp, mais du dara parce que man.
Ah, attends, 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 dangaa ëmb nii?
Waaw, dama nekk en état 3 mois.
Affaire bi ba muy xew fekk na moom yëg na ne dangaa ëmb?
Non, non, kër gi ñun foofu kenn yëgul ne man damaa nekk en état instant bi, à part sama yaayu jëkkër moo ko yëg, sama jëkkër, parce que 3 mois de grossesse la.
Ok, bon, ma chérie, d'après question yi ma la fi posé nii yépp, man je te suggère que lii nga bañ koo wax kenn.
Waaw, man loolu laa xalaat, mais parce que damay bañ tamit mu defaat ma ko. Parce que
Non, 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 du la ko defaat xarit, du la ko defaat. Gis nga, xam nga ki ko nar a defaat, xam nga mooy kan? Ku ñàkk jom. Gis nga, bu fekkoon kii amul benn jom, peut-être moment de faiblesse la, góor la aussi, nañ comprendre loolu. Góor la, xam nga, yéen ñaar yabel dugg na et tout. Et bu ma la waxee ne du ko defaat rek, du ko defaat xarit, wóor na. Bu ma la ko waxee rek, gëm ma sur parole, du ko defaat. Parce que gis nga, ku ñàkk jom mooy def mu def lu ne weng ba pare taxaw di mel ni comme si ce n'est rien fait, comme si de rien n'était. Ku ñàkk jom moo koy def. Fii la la doon romb ci ko kii bi di la tooñ, mais kii ak yooyu, mel ni comme si démb du moom moo la def jëf ju ñaaw jooju. Waaye gis nga ne boo taseeg moom mu sëgg, boo naree wax ak moom muy wax wax lu téléphone, bu xamee ne fii léegi nga ñëw jaar fii, moom mu jaar beneen yoon ba. Kon kooku gàccee nga koy rey, yaa ngi koy dóor te sa loxo laalu ko.
Donc loolu la, man nag damay ragal parce que kër gi dafa wéet.
Donc su ma waxee sama jëkkër ne ko dama bëgg a def lii wala ma bëgg a changer fii wala lii, peut-être mën na comprendre wala mu laaj ma explication. Loolu moo tax ma wax ko pour mu may ma ma ñëw fii, ma noppalu fii si sama yaay ba si kanam. Dafa bañoon sax parce que le fait que ma nekk en état ak oto yi, mu ne ma naa toog, mais ma ne ko jàpp si rek parce que ma bëgg a dem proposé wu foofu tuuti, mu bàyyi ma ma ñëw fii. Mais vraiment xale bu góor bi li ma def daf ma traumatisé.
Daf la traumatiser kay, ça se comprend, ma chérie, ça se comprend. Mais yow tam il faut nga comprendre ne lii boo ko waxee sa jëkkër di nga yàq diggante nañ. C'est vrai que yow c'était ça, c'est pour te protéger, mais également, ma chérie, mis à part nga bëgg a yàq rek, après nga toog sa conscience tranquille. Bu boobaa sa conscience du tranquille sax, le fait que du tranquille, pardon, le fait que nga yàq diggante frère ak frère. Kii dafa juum, ma chérie. Yow lii bu ko sa frère defoon, di nga naka di nga nangu pour ñu dem dénoncer ko? Sa propre frère laa la wax de, je dis bien, ah.
Ah, man instant bi non, du ma nangu moom.
Waaw, mu ngi noonu. Man mii, ma chérie, sama propre frère bu ko defoon, dinaa bëgg ñu suturaal ko ba mu defaat ko beneen yoon. Man sama bopp maa ko yóbbu, ça sera pas évident, mais wax dëgg Yàlla da nga koy xool ci sa bopp. Kii dafa juum, ma chérie, nit doo ngay juum, kenn matul. Yow tamit bu ñu la waxee del nangu dégg wax également. Je sais pas, le fait que nga dem di ko dénoncer, c'est vrai que li mu def lu rëy la, mais le fait que nga dem di ko dénoncer aussi, ban, je veux dire, lan la lay apporter de plus ci sa vie yow ak sa jëkkër? Je sais pas. Il regrette moom fu mu ne nii dafa rus ba wan la ne dafa rus. Bu mënoon ñëw sukkal la, raamal la, jéggalu la, dina ko def. Yow tamit nit góor kenn du ko sës si miir bi nag di ko fa xoos aussi. Arrêté leen yii, lii mooy lan? Ñu ngi la naan jéggal ko, jéggal ko, mu mel ni comme si li ñuy wax day dugg fii génn fa ca des. Kon jaruloon ngay woote, ma chérie, n'est-ce pas?
Non, may bés ci waxuma sax ne dama koy dem boole wala genre.
Non, mais li nga wax loolu lay signifier, ma chérie. Da nga ne boo il faut nga wax sa, xaaral, da nga ne il faut nga wax sa jëkkër dëgg bi, parce que boo ko waxul dëgg bi doo ko mën a wax le pourquoi nga bëgg mu protéger la. Yow sa si kër gi tu te sens plus en sécurité. Loolu nga wax, man ci loolu laa la tontu, ma chérie. Dégg naa li nga wax bu baax, ci loolu laa la tontu. Nee naa la li nga lim la lim def, c'est vraiment choquant, je dis pas le contraire. Wax dëgg Yàlla li mu def lu rëy la, mais nit koo xam ne dootu ko defati, nit ku def erreur fii ñéppay def erreur. Bu doon ku def erreur rek ñu condamné la ne la à vie, yow erreur boobu doo ci génn abadan daay man. Kon wax dëgg Yàlla ñun nañ toogee place Yàlla, nañ toogee place Yàlla. Fii ñéppay juum. Man def naa loo xam ne bëgguma nit juger ma ci tey, bëgg naa nit ñi fàtte ko, keneen ak keneen. Fii ñëppay juum, ma chérie, ñëppay def lu rëy a rëy loo xamante ne dangay toog yow mi sa bopp danga koy def ba pare toog di yeddaat sa bopp naan lii de waruma ko woon def, fekk c'est trop tard, def nga ko ba pare. Góor la aussi, il faut loolu nga comprendre ko. Gis na ne voilà seen kaf yi peut-être ëpp na, yow rendre ci compte, mais moom li nga doon kaf ak moom yépp mu ngi jàpp ne peut-être yow da nga amoon ay toq sentiment ci moom, moo tax mu am fitu ñëw di def lii muy def. Sinon du ko boo ko mayul woon, bu fekkoon amul woon yenn yi ngeen séq ay kaf yu ëpp yeeg yooyu, yaa ngi naan eggoog moom foofu, mais peut-être rendre ci compte, mais am na loo def lu waral, ma chérie. Je dis pas que tu es fautive, encore une fois, bu kenn yóbbu samay wax. Je dis, je pèse bien mes mots. Dama ne yow am na ci kaf bi ngeen doon kaf, am na kaf yu ëpp yoo xam ne da nga koy def ak góor, mu jàpp ne yaa une occasion boo xam ne yow porte boo xam ne xaw nga ko entre ouverte, mu xaw cee jàll dugg. Bu marché c'est bon, bu marché wul mu wokk doqam. Te moom loolu la def, dafa essayer tester xool, mu gis ne yow tu n'es pas réceptive, mu dem yoonam. Actuellement gàccee nga koy rey, xam na ne li mu def erreur la, doful dina jàpp ko, xam na xel ne li mu def nii moo tax dootu ko defati, ma chérie. Après nag man laaj nga ma, wax naa la li ma lay wax, ma chérie. Waaye gis nga boo demee ba boole ko, ah ma chérie, advienne que pourra de. Nga tas famille nii ci loo xam ne mënoon nga ko noppee, ma sàmba du ko yëg, parce que du moom mii nga xam ne moo def ñombe ju rëy ji, moom mooy tëjji gémmiñam gii di wax. Moom xalaatu ko wax. Te yow boo waxul dara moom du ko wax. Te yow le fait que nga noppi waale rek, xamoo ne loolu mun naa rey nit. Patt rek tontu la, ndax moom dina abadan daay man du xam ba xam wax nga ak sa jëkkër wala àdduna dina yàgg ba nga boole ko. Instant yi erreur la waratul def moom. Te yow am na ñooy xam ñi nga xam ne dañoo am kersa de. Gis nga boo demee ba dénoncer leen publiquement, après seen kersa day dem. Mun na def yëfu maa tey après. Bon, yëg nañ ko, je m'en fous. Mun na chercher à se venger, mu def la loo xam ne naka sudul noonu, mu waru ko woon def. Fekk boole gi nga ko boole, famille bi tas, ñëpp yëg ko, mu ne bon, comme ñëpp yëg nañ ko, maintenant je m'en fous, comme yow yaa ma dénoncé, tas nga samay mbokk, bon, perdu pour perdu, c'est pas grave, na ma ñëpp bàyyi. Mu ñëw venger wu ci yow, def la naka sudul noonu, ñu tëj ko kaso, famille ba yàqu, yaayam ba abandonné kële, tas sa jëkkër am problème ak famille am, Parce que kooku famille am duñ ko bàyyi ak lu mën a doon, ma chérie. Da ngay xool après liy ñëw après. Te bul fàtte ne yow jeeg nga, yow yaay sëy ci biir kër gi. Kon yow yaa war a xool lu war a dajale famille bi, pas pour lu leen di séparer. Surtout ci loo xamante ne aussi c'est pas énorme, énorme, énormissime. C'est pas comme si daf la tëddee, ma chérie. Waaw, nañu limiter affaire yi nag, franchement. Man wax naa la li ma xam, après loo mën aussi nga def ko, ma chérie. Bu dee sa xel daf la yedd ne nga dénoncé ko, dénoncé ko. Après conséquences yi yow yaa koy dund, man je suis là. Mu ngi noonu, ma chérie, dégg nga. Courage en tout cas. Et félicitations pour ta grossesse, je t'en prie. Na ñenn ñoo xam ne ay am na yenn yoo xam ne kenn du pousser nit ki ba ci miir wis bi. Yow nit ki déjà gàcceen koy bëgg a rey, nga koy pousser rek, di ko pousser, di ko pousser rek. Mais franchement, nit ki da ngay am limite. Ah, topp nit ki ba mu sës li baaxul. Da ngay yow ba en plus ngeen dëkk ci même kër di xoolante nii, ndeysaan, kii gàcceen koy bëgg a rey, bu ko gën a doggali nag. Allo?
Waaw, maa ngi
Oui.
Maa lay ziar.
Léegi yow, mariage bi dans tout ça, mariage bi dans tout ça, doo ma wax waxu mariage que bu ma bokkee golo gi, bu ma demee ba sama xel yedd ma, ma ne ah, kii de daf maa bëgg a tëddee, xaaral ma ñam sama tànk. Nga yëg loolu comme manipulateur nga, wax dëgg Yàlla yàgg nga ci yooyu ngay def noonu, parce que jaar nga ci samay morom avant ngay ñëw ci man. Léegi nooy def pour récupérer waat sama xel mi, gën maa mën a manipuler, gën maa mën a xët ba ma normal? Du coup lenn nga may wax: bon, sama nijaay de woo naa ko démb, sama papa woo naa ko, wala waxtaan naa ci ak sama yaay sax. Comme ça yow bu dee ci nag yi nga bokk, nga wàccaat, ñu continuer waat. Après bu demee nag ba won la yenn saay mu ñëw sax paas la nijaayam. Am na njublankat yu mën a fen de, paas la nijaay yu mbedd yooyu, paas la nijaayam. Sama nijaay la, waxtaanal ak moom. Pourtant dama koy waaj a semaine prochaine incha Allah naa ko yónni ci say kii. Loolu yëpp ay xët la. Léegi yow bu ko defee nag nga ne comme xew mi, yow nga jàpp ne takk nañ la ba pare, yow nga jàpp ne takk nañ la ba pare, nga nagee rek nga daal di koy jox sa bopp te teg sa xel mi naan garaawul, moom moo may takk. Wallaahi buñ la takkee, man mii maa ñëw takk la, te man du ma takkaate ndax jigéen la.
Léegi yow loo may conseiller, ban attitude laa war a jël par rapport
Ma chérie, nga fixer les points. Non, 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 nga fixer les points sur les i, parce que je trouve que ne da nga nooy de trop, tu te laisses faire, tu te laisses écraser, ma chérie. Waa ji mu ngi lay écraser ci génn kese, da nga ko may trop de liberté. Moom comme bàyyi ma, moom fu mu ne nii bàyyi ma lay comporté woo ak yow. Il faut nga fixer les points sur les i. Gis nga da sa wax ji warul nekk waaw, non, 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 yow kay comme danga may takk, non, nañ bàyyi. Non, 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 loolu wax nga ko waxati ko, dafa mel ni moom dafa gumba tax lu tuun gi la la jox au lieu de nopp gi, comme bunaanees bi la la jox, ndax bu doq dégguma la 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 jox. Ma chérie, ku xamul bu saay na lan lañ wax, ñu ne la bu dee na. Bii paa da ngay jël sa fulla ak sa fayda, nga xool ko ci biiri bët, jàkkaarloo moom, seen bët yi ngeen, seen bët yi laa na ñeent, mu xam ne yow tu es déterminé, àdduna du yàgg ba nga jox ko sa bopp. Mu dugal ko ci boppam bi une bonne fois pour toutes, mu xam ne tu n'es pas ce genre de fille là boo xam ne dañ lay jéggi jàll. Ñeneen ñi la koy def, loolu def na ko mu jig ko, waaye du yow. Soit mu takk la, mu tëddee la, bu ko mënul na jàll, mu xoolee leneen. Ma chérie, waa ji jomb la, xale bu ndaw nga, mun nga amaat keneen ku ko gën, koo xam ne dafa ñëw pour respecter la. Kii joxu la cër. Voilà ma chérie, il faut que tu réagisses, won ko ne àdduna du yàgg, même bu fekkoon une seconde moo des pour takk gi am, du la tëddee. Na ko leer ni midi. Te loolu boo ko waxul avec détermination du ko mën a gëm. Ni ngay waxee nii dafa sedd trop. Cela veut dire yow si sa bopp say wax gëmoo ko. Day mel ni comme si danga koy wax bon, pour le moment mënul ne, mais après dina mën a nekk. Moo tax moo am espoir nii, parce que ni nga koy waxee moo dëgguwul ci yow mii di ko wax, waxuma la ak moom mii di ko dégg. C'est ça, ma chérie. Voilà.
D'accord, comprendre naa. Comprendre naa, merci beaucoup. Façon man moom aw ma woon depuis le début, aw ma woon sa intention, waajuma ko aussi te duma ko mës a def tant que dégguma alxayri. Donc wax naa ko ko, répété naa ko, nanguwul dégg, je me casse parce que sincèrement waa ji lu man gis naa ne loolu rek moo ko intéressé si relation, parce que loolu la wone.
Ma chérie, gis nga lii buñ ciy débatwaat après affaire yi après, wuy ma xarit, buñ ci ñëwaat di ci wax après, man damay répété waat li ma wax, yow nga répété waat loo wax. Nañu may ñeneen ñi seen chance. Voilà, je t'en prie ma chérie, je t'en prie, bisous. Allô?
Oui, maa
Oui.
Maa la woowoon sànq noonu, nekk si xale yi si bruit bi.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, après laa dem, dama déplacé wu ne xam nga kër gi dafa bari nit, moo tax ma génn.
Ok, waa.
Man lu ma la doon expliquer, man Dakar laa nekk, foofu laay sëy.